Auzu billahi samil alim min shari sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Groupe As-Samadiyya, man El Hadj Malick Guèye maa ngi leen di nuyu baax a baax a baax, tey jël sama nuyoo di ko teg ci loxol sëñ Abdou Samad Mbacke, mu jottali ñu ko góor yàlla yu nekk ci groupe bi, kenn bañ a des, muy borom xam-xam yi nga xamante ni ñoom la fi yàlla dajale te ñuy waxtaanee ci wàllu diine. Waaye di jëlaat sunu nuyoo di ko teg ci loxol Sëriñ Samb, mu jottali ñu ko ci ñi nga xamante ñoo féete ci liggéey bi. Naka noonu la ñuy jëlaatee nuyoo bi di ko teg ci loxol Sëriñ Ousmane Cissé, mu jottali ñu ko ci ñi nga xamante ni ñooy yëngu ci wàllum paj. Kon mu mel ne tey nag bee weesu ñu ngi woon ci xar, waaye am na lu ci desan nag ma bëggan koo mottali, ndax daa bari ay sew-sew yu ci desan yoo xamante ni bi incha allah ñu fas yéene koo àggale. Suñ ñëwee nag daal di ñëwaat ci li nga xamante bi mooy bëy. Mu mel ni moom tam daa bokk ci li nga xamante bi bis koy tabaskee gannaaw boo amut am xar. Kon nag war nañoo xam bëy nooy def ba xam ne man na ma at, ndax yooyu ay sew-sew la. Kon xam naa ne incha allah dinañ ci ñëw ci kanam bu soobee yàlla. Suñu jógee ci jur googu nag soog a ñëw ci garab bi nga xam ne moom la ñuy wax naanaa. Naanaa ñu koy wooyee naanaa suus. Yaakaar naa ne dina am njariñ lool ci programme bi nga xamante bi nga xam ne ba ci bisu tabaski bi sax di jëfandikoo xeet bi baax na, ndax booy xool ñu ci baree bari bari ci bis boobu dañuy jëfandikoo li nga xamante bi mooy yàpp. Xam naa dinañ ñëw incha allah ci tomb yooyu. Su ko defee xar comme fan ci yaman rek dafa am ay sew-sew yu desan yoo xamante ne bii dina baax nag képp koo xamante bi ab jullit nga te yàlla dogal nga war a rendi, nga war a xam booy rendi fooy teg sa paaka, nga xam ne rendi ba dina yomb te doo ci sonn. Mu mel ne jur dafa am ay points yoo xamante bi boo juumee ba xamuloo ko rek pour nga rendi day metti, xam ne da nga yàq énergie bu bari te na nga la nga bëggee pour nga am ko day jafe. Ndax bari ñoo xam ne seen rendi dafay metti lool, te pourtant rendi bu tegee ci yoon rek metti bi doo ko yëg, waaye bu ñàkkee tegu ci yoon nag yow mii rendi da nga sonn, ki ngay rendi sonn. Kon nag bokk na ci xam-xam jàngale na nooy def ba rendi gi yomb te du am benn muskila. Mu mel ne xar wetu càmmooñ bopp ba wetu càmmooñ la tëddee, kon noppum ndijoor ba ca kaw moom ngay tàndar, ndax nattukaayu fa ngay teg paaka ba mooy nopp ba. Soo tàndaree bopp bi, maanaam tàllal bopp bi ba mu jub, nga teg nopp ba fa mu yem, foofa ngay teg paaka ba. Loolu misaal la ci ki bëgg a rendi te at yi yëpp buy rendi mu metti lool ci moom. Su essayé lii yaakaar naa ne dina xam ne rendi bu paaka ba ñëwee rek te nga am doole tuuti, yaakaar naa ne da nga gis ne kon yomb na. Kon yow mii rendi bàyyil xel ne bu fekkee ne xar mi nopp bi këttut, saa boo ko tàllalee rek fan nopp ba yem ca cal la, foofu ngay teg paaka ba rendi. Su ko defee nag dina daal di yomb lool te doo ci am benn coono. Kon loolu bokk na ci sew-sew yi nga xamante bi jàllale wuñu ko woon ci altine ji wees. Su ko defee tamit nga gis ne tamit xar dafa am benn secret bu ci nekk. Secret ba bokk na ci soo yàkkamtee rendi, boo yàkkamtee fees laa bëgg a wax, boo rendee ba au lieu nga bàyyi ko mu sedd defoo ko, nga yàkkamtee tàqale yàpp wi ak der bi, nga xam ne bi nga rendee ba noppi da nga attaqué fees bi. Loolu li tax mu xaw a am tuuti danger ci kiy lekk ndawal li, kiy jëfandikoo ndawal li. Su fekkee ne bàyyiwul xar mi rasu ba mu sedd guy nga soog koo fees, lu dul da nga rend rek tàmbalee fees, soo seetloo bëccëg boobu boo ci lekkee ndawal ji da ngay yendoo ñaq, yendoo mar.
Ndax la ko waral mooy bàyyi woo mettitu dee gi génn ci xar mi ba mu jeex takk, maanaam rasu googu xar mi di rasu seddagut, nga gaaw yàkkamtee fees jëfandikoo ndawal gi. Boo xoolee bis boobu doo yendoo jàmm. Loolu secret la ci nit ñi bàyyi ko xel. Kon gannaaw bu rendi amee, bàyyil xar mi wequ ba mu sedd guy, jëru yàkkamti. Ndax fi mu toll nii bari na ñu baree bare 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 ñi nga amee tawat ci bis boobu. Ndax yàpp wata boor du ñëpp la jikk, rawatina nag yàpp woo xam ni dañ koo rend rek tàmbalee fees. Kon la gën nag mooy boo rendee bàyyi ko ab diir ba mu wequ ba sedd guy nga soog a tàmbalee fees. Loolu bokk na ci secret yi nga xamante bi war nañ koo wax te waxuñu ko woon ci altine bay wees. Bi ci topp mooy tamit xar dana tawat ci biir te du tawat ci biti. Nga xam ne tawat ji da koo attaqué ci biir te doo gis mukk mu feeñ ci biti. Kañ nga koy xam mooy boo ko rendee. Nooy xamee ne xar mii kat yàpp yi am na ayib, fooy dem pour xam ko mooy boo demee ca li nga xam ne moom la ñuy wax res wa. Mu mel ni res nag baaxawut am ñaari ton, ñaari couleur, déedéet. Res benn couleur rek lay am. Waaye saa boo gisee res benn bi, benn xaaj bi xong comme ni nga ko xamee, benn xaaj bi am ak soppeeku, xam ne xar mi am na ayib. Loolu tegtal la ci ki nga xamante bi maanaam dafa rendi am xar gis ci mu mel noonu. Kon yooyu yëpp mag ñi dañoo aman lu leen doon détectel, maanaam lu ñuy xool, cër bu ñuy xool pour xam ne ndawal gi kat macha allah ak ndawal gi kat am na lu ci nekk. Ñaare kon res mooy wane ndawal gi kat set na, waaye res mooy wane ne ndawal gi kat am na tooke bu ci nekk. Loolee muy xam-xam boo xamante bi ku yàgg fees di nga ci bàyyi xel. Mag ñi àggan nañ ci ba ci li nga xamante bi moom la ñuy wax maanaam xëtër bi. Buñ mësaa rendloo nit ba noppi ñu bëgg a xam xol bi nu mel, dañuy daal day dem directement ca li nga xam ne mooy xëtër bi xar ko. Ndax dañuy wax ne yéene jooju mu am dawal paaka bi rendi xar mi, jëmmi ki rendi, buñ bëggee xam xolam rek da ngay dem foofu. Boo ko xaree da ngay gis ne kii kat melokaanam nii la mel. Ndax dañuy wax ne nit ku xolam ñuul bu rendee dara, boo demee xar xol ba, xar xëtër boobee, da ngay gis ne da nga am ay tupp tupp yu ñuul. Da ngay gis koo xam ne bu rendee boo xaree foofee da ngay gis ne day set wicc. Kon loolee bokk na ci mag ñi daanañ xool nit ki melokaanam nan la, waaye na nga koy doon xamee ca la muy rendi. Kon mu doonoon ay sew-sew yoo xamante bi mag ñi bàyyi woon xel loolu. Su ko defee nag it boo gisee xar aussi lu ci ëpp ñuy dagg, ñuy dog geen bi. Ñaare da ngay gis ne ñi yor jur gi lu ci ëpp dañuy dagg geen bi. La ko waral mooy dañuy bañ xar mi loof, dañuy bañ xar mi loof. Xam naa loolu dinañ ci ñëw ci bëy. Boo gisee bëy ëpp leen domine ci côté boobu, xar dafa gaaw a jeex, xar dafa gaaw a yooy, xar dafa gaaw a loof. Waaye yooyu ay sew-sew la woon pour ñu indi woon ko rek, ñu bàyyi ko xel. Bi ci topp mooy li nga xamante ne bii tamit mooy xolu xar bi. Xol bi baax na lool ci am paj, te altine bii wees ak si wuñu ci woon, te it ñu bëgg nit ñi bàyyi ko xel ci ki am jafe-jafe xol. Waaye bu boobaa nag da nga koy booleeg daakaande we rek, lu ci efficace la. Nga wal daakaande we rek ba mu mokk, nga lakkalee ba mu xëm, nga jaxase ko ca. Kookee baax na lool ci ki am ayibi xol, di ko maq ko dugg ndaw suba ak ngoon. Kon loolu bokkoon na ci point yi nga xamante bi rëcc nañu te bëggan koo laabire askan wi. Kon ñu jóge ci xar ñëw tuuti ci li nga xamante mooy bëy. Su ko defee nag bëy buñ ci ñëwee bokk na ci li nga xamante ni gannaaw boo amul xarum tabaski aw bëy moo ciy topp. Kon bëy wi nag mandarga bi ngay mën a xamee ne kat moom mii man nam at gis na ci ñëw. Waaye dangay gis ne bëy am na aw tef, am na aw tëng, am na aw sikket, am na aw jaxaluur. Loolu lépp ci bëy la bokk. Su ko defee bëy ni ngay xamee ne mat na at ba tey demal ca tuñ ma rek, comme ni nga xoolee xar ma, Ba xam ne mat na at, moom itam noonu dong la demee, amul changement. Boo yëkkatee tuñ ma rek da ngay gis ne bëñ génn na fa wala génnu fa. Léegi nag tef mooy lan? Mooy bëy wu ndaw, moom la ñuy wax tef. Tëng mooy bëy wu jigéen, sikket mooy bëy wu góor, aw jaxaluur mooy bëy woo xam ne ni dafa mat ba motti. Yooyu mooy programme bi. Bëy nag moom xàmmeewut rakk, xàmmeewut yaay, moom wu làng ak moom rek da lay jiima tëb. Moo tax li ngay gis ci xar pour nga gis ko ci bëy day jafe. Bëy moom buñ ko tàpput foo ko fekk day ne ànd ak ngóoraam. Loolu Yàlla def na ko ci moom. Jur la gu doy waar, gu bari ay yëf. Jur la goo xamante ni tamit li waral yooyu du ko yomb, ak it lu waral bu tëbee bu jigéen bi rek pour mu ëmb day yomb. Boo xoolee geen bi dafa gàtt. Bépp mala bu la sut geen moo la dàq loof, bépp mala bu la sut geen moo la gën a yéex a jàpp ëmb. Kon bëy Yàlla génne na ko ci rang boobu. Geen bi gàtt gi mu gàtt moo tax bëy saa bu tëbee rek pour mu tëbaat ëmb du yomb. Ñaari saa fu tëbee bu jigéen bi rek bu ko tollantee rek da ngay gis ne day daal toll diggante. Mooy waral seen ñum njur gaaw. Moo tax at mi da ngay gis ñu ci jur lu bare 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 bare. Loolu bokk na ci li nga xam ne mooy secret bëy. Su ko defee nag yafal bëy moo gën a yomb ci jur gu mën doon, ndax bëy mën nay lekk lekk boo xamante bi ma ngi koy mokkalee ca gétt ga, nga xam ne moom mën nay xëy di wër di lekk di lekk lekk bu yàkkamti, di sàjj di yóbbu ci biir bi, di sàjj di yóbbu ci biir bi, ndax dafa am réservé. Su demee ba wóonu ko tëdd des gisatul lenn lu mu for nag, lam doon lekk te yàkkamti koo lekk nag, loolu lay sàqami ndànk par ndànk yóbbu ko fa mu war a reese. Loolu Yàlla may na ko bëy. Mu doon jur goo xamante bi dafa niiw ay nelaw lool, luy yëngu mu xam ko, bopp bi neex lool, xel mi maritali. Moo tax da ngay gis ne yar bëy dafa bari bàkkaar, ndax des fois bëy dina def loo xamante bi soo gaawut a wax rek, soo gaawee wax rek da nga defee ne nit a fa jaar, te fekk ne bëy moo fa jaar. Li ñuy wax luqu njuur la def. Su ko defee nag mu doon animal boo xamante bi bu yéeme la, bari ay yëf, waaye yàpp yi nag baax lool ci doomu aadama. Waaye ni yàpp yi baaxee ci doomu aadama noonu la meew mi baaxee lool ci doomu aadama, dinañ ci ñëw. Mu doon jur goo xamante bi tamit néew na lii ñuy xool ci xarum tabaski ñu gis ko ci bëy, donte da koy dal, waaye lu ci néew la, muy muumaag, tëx, gumbaag, xeet yooyu dafa jafe. Dafa jafe lool. Muy animal boo xamante bi tamit saa bu juree rek dana am meew mu ko doy sëkk mu mën a suuralee ay doom. Loolu Yàlla def na ko ci moom. Moo tax maa ngi da nga daan dégg ñu ne bëy du jur ci biiru nit, bëy du jur ci biiru nit. Fekk fu bëy di juree mën na nekk, waaye lu jafe la. Moo tax maa ngi dañ daan wax loolu, bëy du jur ci biiru nit. Mu doon jur goo xamante bi fii jamono toll, bu dee ci wàllu santé nag yàpp wi moo gën fuuf, ndax moom dafa bari lu muy faj ci doomu aadama. Ndax boo xoolee yàpp wi bokkut ak yàpp wi nga xamante mooy yàpp xar. Moom nga jëfandikoo guddi moo gën nga jëfandikoo guddi yàpp xar. Meew mi nag la ca nekk ci ay calcium kenn xamul nu mu toll ci jafe-jafe bi nga xamante bi moom la ndaw ñi am. Meew moomu baax na ci muy yéex a màgg ak koo xamante bi maanaam biir bi day metti, rawatina nag koo xamante bi maanaam du nelaw guddi, ak koo xamante bi maanaam bët ya day xaw a am jafe-jafe tuuti ci wàllu fulu, mu cay mos, donte mos ga bariwut waaye mu cay mos rek. Ñëw ba ci jigéen ji nga xamante bi tamit dafay amee jafe-jafe ci wàllum naq bi, xeet yooyu baax na ci lool. Moom meew moom da koy day saafara, bari na lu muy saafara ci biir.
Bari na lu muy saafara ci yaram, baax lool ci am xel nag. Mu mel ni gis na ko booleeg lem di ko naan suba teel, baax na ci. Xale boo xamante bi naan na ko lu mat 5 fan moom, da ngay gis xel ma macha Allah day daal di kii daal, day daal di jàpp bu baax a baax te day ubbeeku. Kon loolu jur la goo xamante bi bari na ay yëf-yëfaan. Su ko defee moom itamit sikkimam boobu amut jigéen amut góor. Da ngay gis ne moom saa bu matee weer ak nangam rek tàmbali naa génn sikkim. Loolu Yàlla defal na ko. Su matee nag 6 weer da ngay gis ne sikkim daal di ne lëj, waaw, génn leer naññ. Kon loolu mooy jur goo xamante bi ak màggam gaaw na, am njuram gaaw na, tële yomb ko, yooyu yomb ko, bëy wu loof lu jafe la. Ndax la ko waral mooy geen boobee mooy waral mbokk yi sàmm yi ci bëy leen xoolee ne geen bu gàttee loof du ko yomb. Boo gisee lii loof fas la nag ba ci li nga xamante bi mooy gileem, te gileem sax moo xamante ne yooyu ñu wax. Kon mën nañoo yemande foofu ci loolu nga xamante bi moom lañ doon wax bëy. Su ko defee ñu ñëw ci programme bi nga xam ne moom la ñuy wax naana sauce. Naana bu jooju nag bokk na ci bu Yàlla atee ñu dem ci bisu tabaski bi, ñu bari war nañ koo ut ngir di ko jëfandikoo, ngir lan? Ngir li ñuy jëfandikoo ci yàpp. Kon ñu ñëw ci incha Allah. Naana sauce naana la ci biir naana yi, naana la ci biir naana yi, muy naana ju baax a baax a baax a baax. Su ko defee nag lu baax la lool moom naana bii nga xam ne moom la ñuy wax naana sauce. Lu waral mu indi ko nag mooy dañoo jëm ci événement boo xamante ne bii dina baax nit ki bu jëfandikoo la muy jëfandikoo ba noppi nag mu xam lan la ci war a teg. Kon ñoom ñaar yaakaar naa ne ànd gi dina baax, ndax booy xool sax mësal na fay jaar, waaye loolu tax mu indi ko. Muy naana yoo xam ne booy xool xob bi dafa dijji, xob bi dafa dijji, bari ay vitamine lool, xeeti ferñeent bokk na ci. Boo ko day jël day reesal, gis nga ko moom boo ko day jël rek te lu gaaw la ci reesal. Kon ki nga xam ne dafa jëfandikoo ndawal ci bëccëg boobu mën naa jël lu toll ci ngëb ci xob ya, wala ñaari ngëb ci xob ya, baxal lu toll ci 2 litre ndox. Su ko neexee tamit mu koy def ataayam, mu boole ko ci ataayam, waaye façon bii da cee baax ndax la muy faj daa bari. Bu ko defee mu def ko genre infusion rek sotti. Soo amee sa as limon nga paccal ca. Su ko defee bu ko mënee naan noonu nga naan ko noonu, soo ko mun naan noonu nga def ci tuuti suukar su yam bëccëg ba nga ci yendoo naan. Yaakaar naa ne loolu njariñ li làmmiñ mën ko tudd. Su ko defee bu dee da ngaa lekk lekk yéex a rees, boo noppee rek mën ngaa xelli sa kaas, ñaari kaas ci ataaya, ci kaasu ataaya nga xelli ko naan. Loolu baax na ci. Bokk na ci day génne ngelaw ci biir, day génne ngelawul biir moom naana bi nga xam ne moom la ñuy wax naana suus. Kon day raxas butit. Boo ko day jëfandikoo, donte da nga koy xëy di ko jëfandikoo rek, da ngay gis ne day raxas yaram, day raxas butit. Waaw, surtout biir boo xam ne butit yi daa sol ngelaw, ndax am na ñoo xam ne seen butit dafa sol ngelaw. Kon nag su amee naana bi nga xam ne moom la ñuy wax naana sauce, su ko dee jëfandikoo loolee da koy génne ba mu set wicc. Waaw, da koy nettoyer ba mu set wicc, lu baax la.